Ki nga xamante ni moom mooy wala bale boobu sax dañuy ñaawlu xew-xew bi nga xam ne xew na ci Iran, mu jóge ci Amérique, ndax dañuy gis ne mbirum banditisme dëgg lañu doxal ginnaaw bi ko Israël njëkkee dal ci kaw Iran, Iran riposté, mu jural leen nag catastrophe ak coono ak musiba gu rëy. Loolee nag xolum Amérique mënu ko muñ benn yoon, ndaxte ñoom soo ko dee xool dañuy mel ni diggante baay ak doom. Tamay ànd ak sax ci yenn ci boroom xam-xam yi nga xamante ni dañuy faral di wax naan Israël du pays, waaye camp militaire bu Amérique la ci li nga xamante ni moom mooy Moyen-Orient, xaw ma noonu lañ koy waxee, muy dëkku arab yi, seen boor boobu noonu. Maanaam Amérique dafa jël Israël def ko muy basam ci li nga xam ne mooy seen diggante pour mën leen a noot ngir lim bëgg a jot ci pétrole bi ak gaz bi. Am na boroom xam-xam yu ko jàngee, man damay ànd ak ñoom ci loolu. Waaye xam ngeen ni tamit li Israël def muy tooñ gu mag, te àdduna bi yëpp ànd nañu nangu ne tooñ la, donte am na ñoo xam ne nag gis nañu dëgg gi waaye nanguwuñ ko wax. Lu ci mel ni français nga xam ne moom ay toxalekat lañu, ay naafeq di ay seetaane. Dégg ngeen seen président bi lim ci wax. Waaye ñu gis Amérique taxawaay bi mu ci amoon. Waaye loolu nag bettuloon ñu bari, bettul tamit Iran, ndax ñu bari ñu ngi doon séntu ne Iran yàgg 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 Amérique dina dal ci kawam. Te préparation bi nga xam ne préparé na ko guerre bi, ñu bari ñu ngi wax ne sax préparation boobu noonu at yàgg na ci at yu bari, waaye du woon pour Israël la woon, waaye contre Amérique la. Moo tax bi Amérique déclaré ne, wala sax bi Trump déclaré, parce que loolaay mën a wax sax man, ndax majeure partie américain ànduñ ci xeex bi, rawatina ci Sénat bi. Te it promesse électorale bu Donald Trump lii bokk ci woon. Kon dafay mel ni ki wax na weddi, mel ni ki kon maanaam war na ay kàddoom moom Donald Trump. Ba tey mën nañ ko ko nangul, dañ koy bàyyi ak américains yi, ñoom dinañ xam naka la ñuy dundee ak moom ci wax joojee. Waaye li nga xam ne waxoon na ko ne dans 15 jours may na Iran pour ñu def ay négociations pour dakkal li nga xam ne moom mooy xeex bi, indi jàmm. Loolee nag lañ gis ne yàggut, daf ko wax ay 2-3 jours mu dal ci kaw Iran, bay wane ne sax seen trois places yi nga xam ne moom lañ doon defaree nucléaire bombardé na ko ci seeni wax ñoom. Am na ñoo xam ne nag ànd nañ ci, am na ñoo xam ne ànduñu ci. Gis nañ iranien ñi génn nañu ñoom itam tontu ci loolu, wax nañu tamit dinañu fayu, waaye wax nañu tamit ne frontière bi nga xam ne fa la pétrole beeg gaz bi daan jaar ci bateau yi daan jógee ci li nga xam ne moom mooy diggante boobee, dinañu ko tëj, ndax parlement bu Iran waxtaan nañu, nee nañu joxe nañu accord pour ñu tëj. Te loolu su amee dina indi catastrophe gu rëy li nga xam ne moom mooy àdduna bi, ndax lu jëm ci wàllum économie mondiale, rawatina ci pétrole bi ak gaz bi, lu ci bëri foofu lay jógee. Kon loolee ak diggante ñoom ak Jordanie, yaakaar naa bu tëjee dina indil problème li nga xam ne mooy àdduna bi. Kon loolu benn mbir mu doy waar la boo xam ne bàyyi nañ ko ci xel, te loolee Amérique moo ñu ko nar a yóbbee. Te it ñu ngi xaar contre attaque bu tamit bi Iran war a def, ndax bu ñu xoolee looloo doxoon diggante moom ak ki nga xam ne moom mooy Israël. Kon nag ñu ngi séntu ne Amérique mën naa jot wàllam ci li nga xam ne mooy xeex bi, ndax xeex bi dëgg li ko taxoon a jóg du woon Israël waaye Amérique la. Mu doon loo xamante ni benn jàngat la.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.
Ginnaaw buñ jógee ci loolu, Maïmouna Ndour ci jëm boppam ci mbir moomee ba tey, muy mbirum Iran ak Israël.